Ci gëbal si, mais parce que góor boo xam ne da ngay toog di gaaruwaale, xam nga man su may wax, man dama tudd seen tur, parce que man dama leen ragalul, man Yàlla laa ragal, faale ma leen ñoom. Góor bu toog ràccu, ay jeeg wër la, nga ne député nga, nga toog di sosal ay jeeg, ndax muy man di Gabriel, ay jigéen lañu. Boo demee yow ba taxaw nam ay fen, mais fen da nga koy organiser, da ngay am courage. Te yow état nga yor ne ndax yaa ngi ci état, yéen a jiite. Moo tax niñ ñu fenelee man ak Gabriel, noonu la ñu fenelee ñëpp.
Dëgg la.
Toog jàkkaarloo état, ndax parce que tout simplement man maa ngi janook ñoom. Nga ne xaaral, comme ni ñu yàqee deru Macky Sall, Macky Sall moo taal réew mi, Macky Sall moo sàcc, Farba Ngom moo sàcc, moo nangam, sàcc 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 yooyu. Ndax jàpp na nag ñoom noonu lañu jëlee réew mi, mooy monter les Sénégalais les uns Contre les autres.
Oui, contre les autres.
Mooy présenter les riches comme des criminels. Fii sous eux, ci seen régime ñoom, ku tekki da ngaa torox. Léegi nag pour wan Sénégalais yi ne man boo gisee may wax nii, parce que le but c'était ça. Ndax ak man ba ma seet da nga émission bi seetaanu ma ko, mais man ba ma Gabriel moo ma ne seetaanu bu baax ki lu mu wax, yow lay waxal. Ba ma di seetaane émission bu baax a baax a baax, te dëkk tey suba laa ko seetaan. Ba parce que ay butu ay buu lañ ma yónnee woon. Ba ma ko seetaanee laa xam ne kii lu mu bëggoon en réalité mooy, ndax boobu fekk na ma song seen jabar yi. Ñu yabal ko ci seen plateau ba, mu ne xaama ñëw déconstruire Aïssatou Diop Fall par la bonne vieille recette.
Mentir.
Mentir. Aïssatou Diop Fall mii di wax borom xaalis la. Elle est riche. Dégg nga, Macky Sall kër la ko jox Point E. Pour ñëpp daal ne man non, kii kat boo gisee muy wax nii da nga elle fait semblant, elle fait nangam pour parce que comme jéem nañu ma décrédibiliser ak déstabiliser ma si affaire juutal faal, ñu gis ne man juutal faal bi dama ko jël di ko naan. Ñu ni xaaral, dugal nañu Farba, mais l'autre folle est encore en train de parler là-bas. Xaar ñu dans ce contexte où les gens ont faim, xaaral dugal na milliardaires yi. Léegi la garce là qui continue à parler, xaar ñu présenter ko comme un résidu de milliardaire. Mu dem toog ci digg télé ba, seen télé boobu daay ne naan waa kuy def ah di appat man la di man damay appat.
Moom war na saboter kenn.
Waaw, moom dafa war a saboter kenn. Ne kuy appat, man da damay appat, waaye heureusement j'ai deux yeux. J'ai deux yeux nii rectiligne. Awma bii yéeg nii, bii def nii, awma ko. J'ai pas les yeux en escalier, moi. J'ai de beaux yeux. Normal, ndax góor bu ñàkk fayda, bu wayadi, bu manqué, toog di gaaruwaale ay jeeg, surtout jeeg bu mel ne ba pare moom dafa laal foo xam dafa laal ñu ñaar ñoo xam ne ñun ñu may, mais xam nga ni Gabriel maay magam. Mais Gabriel sax kaani bu ndaw la. Man mais kaani gu mag. Xam nga ni kon ko ñàkk jom ak wayadi weesu ma toog ci digg télé. C'est-à-dire moom mënoon a lijjanti sax, moom mënoon a jéem a xool sax ay femmes yoo xam ne sax qui ont leur langue dans leur poche. Mais man mi nga toog taxaw di ma fenal ci digg télé si weeru koor, premier jour ko nga toog di ma fenal. Soo sa sabadoor, ñàkk jom ba dee, manqué, toog sa sabadoor sa télé di gaaruwaale benn jeeg. Man ak Gabriel, ñun ñaar ñoo ñëpp mu laal. Lépp lu ñu am ñoo tey. Macky Sall, malheureusement, awma ci moom dërëm, te dama ko waroon a am nag. Man waru woon a am benn kër. Ay laa waroon a am. Macky Sall teral na fi ay nit yu bari. Ñoom ñii rek campagne bi nañu leeral Macky Sall ñaata la leen teralee. Moom Goebbels moom di war di fen. Na wax Macky Sall tey bu déggee monsieur le député, grâce à Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, kan moo tax ñu génn? Ban protocole tax ñu génn? Waaw, ba ñoom ñëpp ba pare ñoom moom Goebbels, Macky Sall neen dafa maa jox benn sagaru kër. Waaye ma Macky Sall moom nañu wax protocole bee, ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye lan nañu campagne, nañu ko wax. Bu dégg nañu fi ñëpp di wax, ñii naan ay 3 milliards, 4 milliards, 5 milliards. Mais Macky Sall su mu nee jox ñii ay Ousmane Sonko, ay Diomaye ñooñu, mais mu jël benn sagaru kër jox ko Aïssatou Diop Fall, loolu jaaduwul. Ça choque kii ñoom moom mi nga xam ne sagaru nit la, sagaru nit France gee la nekkoon Tambamba taxawaalu, ñëw fii xaw ma lan dëkk si ay deux chambres studio ay yu ñàkk fayda, moom la kër jommal. C'est-à-dire voilà où on en est aujourd'hui. Ndax xam nga heureusement dama ko fàtte woon. Na tey suba laa ko seetaan man. Mais voilà moo tax chaque jour Yàlla di leen wan. Gis nga ba mu fenee noonu, foogoon na ne dina xëcc mët bi si man.
Ñi bokk ak moom, Kéwoulo du ñoom la bokkal. Kéwoulo moo génn na ko déedéet, du kooka. Logeuse ba la, ex logeuse de Adji Sarr. Ñemel tudd Gabriel, na xam na ne Gabriel boo ko tuddee, man xam nga tudd ma yombut. Moo tax bu doon keneen, bu doon ñoom ku ñu ñeme. Xam ñeme ñu ma nag, ndax xam nañ ne maa leen gën a lu ñuy jaay, maa leen këppale. Bu dee réew, maa leen gën a réew. Bu dee ñaaw laa, man maa leen gën a vulgaire. Bu dee fit, man am naa fi. Ñoom dañuy am amul fit, ay tapet lañu, ay ragal lañu, mais man dama am fit man. Prison bii ñu may lam-laamee, bu ñu fa dugalee bàyyi àddina. Bu ñu fa dugalee ñoom, bu ñu góorgóorlu bu dugalee prison, dinañ góorgóorlu waat ba génneel ma. Lat Diop ak Farba Ngom prison, Aïssatou Diop Fall nga dugal ko camp pénal, duñu fanaan ci réew mi, bii réew Sénégal. Ah, ba pare yow nga ñëw taxaw di fen. Mais li neex mooy fa mu fenee bala moo la lendemain ki mu bokkandool parti fen Kewuloo moo génn duñu Gabriel daal di ne ex-logeuse Adji Sarr, du ma tudd turam ndax damay saaga. Waaw, Gabriel la waxal. Ñun ñaar ñii, muy man di Gabriel, ñun ñii ñëpp, surtout man. Gabriel sax dafa yorul dara, waaye man mi nga xam damaa jàkkaarloo yi ñoom di chef de l'opposition par intérim. Saa bu xëy soo maa ngi ñaan Yàlla, man naka laa mën def ba perturber seen nguur. Ku ma dégg nga xëy nga leen di saaga, ma xëcc la sama plateau ne kaay toog ñu àndandoo saaga. Man damaa dawul dara. Kon kee bu toogee dama fenal weeru koor, dama fenal, ñu xëy suba nag trésor.
Am lu ko doy mbubb ak tubéy.
Am na lu leen doy mbubb ak tubéy. Da ngeen a fenal jeeg bi démb. Xëy suba fi ñu toll nii, usine fen yi, seen usine fen yi, nee naa la maa joxe, xam nga ñu damay la xam. Samedi laa toog fii père daal di ne ba ma gisee xoon mais génn jël yoon ñaga ñaaw naan day def lu baax. Ci laa toog fii daal di ne na yem kële di nàmpal. Nañ gérer doom ji, ndax léegi mu accéléré, léegi mu sevrer, léegi mu feral doom ji pour dem ci la. Samedi laa ko wax, lundi mu jóg.
Lundi mu jóg.
Lundi mu jóg a dem, ma dal seen kaw ba mu neex.
Comme assemblée ba, assemblée aussi noonu nga ko waxee woon de.
Noonu la, noonu la demee.
Waaw.
Bii nii aussi.
Sànni xeer ci kii.
Dem dem, parce que damay na xam. Bii nii aussi gëbës daa xëy soo fenal ma. Balaa ngoon ki bokk ci moom moo génn na ko du Aïssatou Diop Fall, Gabriel, te ñaar yëpp dañuy fen. Te ba bu amee ñoo tey. Ndax ku mën ku sañ a jox ay ñii ay milliards, des terroristes, des casseurs, des voyous et des bandits, nga jox leen ay milliards. Ma Macky Sall, loo tax nee naa la Macky Sall ni ma ko merewee, max Yàlla xam, max Yàlla ñoo ko xam. Dama ko mere ndax dañoo saraxee. Xam Macky Sall dafa ñoo sarax ñii pour reyanteeg Amadou Ba. Waaye sant Yàlla ba mu ñu saraxee, xam nga kan moo ñu capté en plein vol? Yàlla suñu
Yàlla suñu borom.
Macky Sall ba muy génn fii, Macky Sall génn fii en euro. Macky dañoo saraxe ndax Macky ba mu demee ba war a joxe nguur gi, d'accord naa man Ousmane Sonko moo ma gënal Amadou Ba. C'est dire, Ousmane Sonko mii moo ma gënal Amadou Ba, waaye Idrissa Seck mi ngi fi woon. Pourquoi Macky Sall ba comme dafa demoon di saraxe, pourquoi saraxul Idrissa Seck? Moo ko gën a yelloo. Waaye dafa ñoo jël ñun, sacrifier ñu, ñun Sénégal, sacrifier lu mu fi liggéey 12 ans. Ñun ñii di jàkkaarloog ñu ñii, mu jël ay yàqkat ñu taal réew mi, ñoo xam ne defar taxu leen a jóg. Mindset yàqkat la ñu am, destruction la ñu xam. Ils ont tout détruit, le matériel comme l'immatériel. Ils ont tout détruit. Macky Sall xalaatam ak moom li mu daj ci ñii ak ñii li ñu def ci réew mi, gis ko. Macky Sall bu demee bay saraxe réew mi, waroon naa xool un homme d'honneur ki ko gën a yellool. Man j'ai pas pitié de Macky Sall. Li ko dal nii dama ci kontaan. Mooy li ko dal, xam nga mooy lan? Li ko ñëpp abandonné, ñi mu créé bañ dawee, ndax bañ ñëkkoon nañ fee daw. Maa toog téye plateau yi di wax, ñu daw. Ma koy wax ci plateau yi naan ab ministre APDG gas nañu ay pax, du ndaw du ñuy daw, ñuy jël gam jaar gam bi pour daw, ndax foog nañ mag 2021 Ousmane Sonko jël na réew mi, te ci la jëlee réew mi. Macky Sall 2021 la ñàkk réew mi, 2022 mu nekk confirmation bi législative yi ñàkkoon na ko. Mais ba mu demee ba saraxe, ba war a saraxe réew mi, waroon na ko jox Idrissa Seck, mais il ne l'a pas fait. Dafa jël suñuy bureau la jël réew mi Mu jébbal réew mi suñuy bureau.
jébbal leen réew mi.
Moo tax du am lu baax. Ba ñi bañ toogee ba seen xel dalee, lu njëkk a def songu yaay ma Marème Faye Sall, pare sax songu njabootam.
Mooy les petits politiques dina yàq, da leen weer. Ousmane Sonko toog def conférence presse ne tudd leen Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Mamadou Moustapha Ba.